National ak ni nga xam te noonu la fa doxalee woon, nekk tamit avocat, xam-xamam màcc ci lii di wàllum yoon. Moom Lamine Gueye nekk koo xam te ne tamit yow Betty, sa ville, sa mbokku ndar-ndar la, ndax Saint-Louis moom nekk na fa maire, moom Lamine Gueye. Waaye tamit li nga xam ne moo di politique yi mu taxawaloon doon loo xam ne tey jii mas nañ fi dalal professeur mu daal di ko décortiquer, loo xam te ni ay politique yu bari la yu mu tegoon ci Sénégal, jëm ci agriculture, jëm ci lii di politique ak fan yan voies et moyens yi war a mën a jaar pour Sénégal mën a développer. Tey nag Lamine Gueye, gis nañu ne lu bari ci nouvelle génération bi xamuñu ko. Loolu nag doon loo xam te ni sax lu surprenant la, ndax nag def nañu benn vox pop, jot daal di interroger ñenn ci ay ndaw, waaye tamit ay mag. Ñu si bëri lii nekk seen réaction moom la ñuy daal di découvrir léegi nii. Topp bu fekkee ne élément bi yemb na rek, ñu daal di ñu ko tegal. Dara si Lamine Gueye déggoo si dara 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 dara?
Lamine Gueye moom dégg ma ko si dara dara. Waaye Dëkk bi moom métti na.
xam ngeen Lamine Gueye? Ah, Sénégal a ngi nii daal.
Non, histoire moom dégg naa moom borom xel la woon moom. Waaw, borom xel. Dégg naa ko moom, loolu moom dégg naa ko moom. Damay dégg mag ñi ni ko wax quoi, borom xel la moom. Waaw, borom xel moom. Non. Ah, loolu gëstu rek. Mën na ko ñàkk gëstu rek. Ak ñooy borom xam-xam yooyu ñu bare dañ seeni xam-xam dañ koy nëbb. Man nag xamul lu waral lool, ndax ñooñu moom seen xam-xam ñu bare dañu war di ko jëfee wala ñu di koy yaatal. Bare ndax borom xam-xam lañu. Yaakaar naa ne Sénégal dina dépassé fii quoi.
Bon, ñooñu ay mag yu fi nekkan ci réew mi la woon, xam nga, maanaam doon doxal réew mi, di ko di dimbali réew mi pour réew mi dem, di xeex tubaab yi pour tubaab yi dem. Bon, loolu lañ fi nekk woon. Bon, loolu nag boo xale yi wéyee woon mu dem, mais politique léegi bi xaalis, dajale xaalis rek wacc baadool lii. Lamine Gueye mooy kii premier député noir Sénégal, nekkan fi xeex ak tubaab yi, ah, moo ko Valdiodio Ndiaye, xam nga ñoo fi nekkan di xeex. Valdiodio moo taxaw fii ci benn tribune yuuxu pour manifester wu pour tubaab yi dem, pour ñu xeex indépendance, pour ñu am indépendance. Xam nga loolu fii ne mag ñi dañ ko war di toog di ko wax, di ko wax xale yi pour ñu koy xam. Et puis xale yi jàng école tam moom, professeurs yi war nañ koy jël liñ ci def ay leçons ñu ko jàng ca kër ga. Mooy tax boo ëllëgee Sénégal de man ñu ciy roy ci mag ñi, parce que baaxu mag ñi di ko waxtaanee day tax xale yi boo ëllëgee ñu mën koo roy. Loolu tam da ciy baax. Voilà, fi ne Sénégal léegi fi ne nii, ah, li fi xew boo gisee rey nit ñi xew, agressif bi xew, sàcc si xew, parce que mag ñi ñoo toogut toog xale yi. Parce que mag ñi dañ daan toog xale yi di leen léeba luppoon pour nax leen ñu toog seen wet. Comprendre nga? Bu ñu toog seen wet, bu ko dee xale yi duñu mën a dem fenn, ñu wax ñu sàcc di leen wax ay affaire, di leen léeb ay léeb, maanaam léeb boobu ci leen di waxtaan, ci leen jàngale àdduna quoi. Mais léegi loolu amatul. Léegi xale yi toogatuñ ci mag ñi.
Mu ngi noonu élément bi gis nga Betty, am na ay jeunes yoo xam te laaj nañu leen kuy Lamine Gueye, ñoom nee nañ xamuñu si dara, dégguñu ko. Bon, peut-être que ne tamit ñu jotul nekk ci école bi jàng ko wala ñu fàtte ko, parce que tamit gis nañu ne am na ñoo xam ne nii nekk nañu école ba génn aussi, boo leen laajoon tey ci Lamine Gueye duñ la mën a wax lenn ci moom. Donc doon na loo xam te ne tamit lu doy waar la. Te moom vraiment ci wàllum politique am na lu bari loo xam te ni daal dina ko fi def ba daal di former li nga xam te ne moo doon Parti sénégalaise d'action sociale. Parti boobu nga xam te ne bokkoon na ko ñeneen ci ay ñooñ, nekk parti boo xam te ni dañu nekk ay révolutionnaire aussi, mais indi politique yoo xamante ni day gêner un peu ñi nga xam ne ñoom ñooy kon colon yi, moom tubaab yi. Kon mu ngi noonu, Lamine Gueye ak ay jaloorem, buñ fi nekkee di lim duñ fi jóge. Dañuy rek jox Sa Ndiogou. Moom aussi am na ci quelques xalaat, voilà.
Waaw, man de li may wax ci Lamine Gueye, bon, jàpp naa ni ñi nga xamante ni bi laaj nañ leen ci mbedd mi, am ñu ne xamuñu ko. Gis nañ kilifa googu wax na ba tudd Valdiodio Ndiaye ci discours bu rëy bi nga xamante ni bi moom la fi defoon, nga xamante ni bi bokk na ci li nga xamante ni bi kat yëngaloon na De Gaulle ca jamono yooyu, ba tax après ci lañ jaaree am li nga xamante ni mooy sunu indépendance. Mais xam nga li kii ci politique mooy say rival seen africain yi, même bu fekkente ni bi tey gañe nañ la ba daadee loolu, dañuy jéem a nësaxal sa lépp loo xamante ni bi defoon nga ko wala kii woon nga ko, duñu ko fésal. Maanaam dañuy jonganteeg yow ba après nit ñi war la xamalee ndaw ñi diw mooy diw, Duñu ko xamalee ndaw ñi, c'est parce que ñoom dañuy bëgg à chaque fois rek Di étouffer loolu, ñoom di fésal seen bopp.
di étouffer.
Loolu mooy li nga xamante ni bi moom laa jàng ci histoire ñi nga xamante ni bi ñooy sunu kiiw politique yu njëkk ya, parce que tey ji am na ñu bari ñoo xamante ni bi waroon nañ leen a xam, mais mënuñu leen a xam, parce que ñi nga xam ne après ñoom ñoo ñuy diriger, ñoom ñoo fexewut ngir ñu xam ñooñu ni ñu nekkee woon ay homme de valeur. Tey ji li ma la mën a wax mooy comme ku ci mel ni Mamadou Dia. Yàlla dogal na mu dem ba génn àddina, sénégalais yi di soog a am aperçu, di soog a xam kan mooy Dia ak lan la doon def, parce que diirëb Senghor nekk fi, donte ba mu ko jàppee tëj ko, mais mi ngi wëlbatiku utiliser woon benn politique boo xamante ni bi ñi ngi gën a nasaxal daal, maanaam Dia ni nga xamante ni bi carrément noonu la meloon. Donc loolu bu fekkente ni bi ndaw ñi tey xamuñu ki nga xamante ni bi mooy Lamine Gueye, du ci ndaw ñi, mais ci ñi nga xamante ni bi tey à l'époque ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon, ñoo defut pour ñu xam sunuy ñooñ ba noppi nag di xamle ñooñu ñeneen. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li grave, parce que pour man Sénégal ak Afrique am na ay nit ñoo xamante ni bi ay nit ñu màgg lañ, ay nit ñu bëggoon seen réew lañ, ay nit ñoo xamante ni bi taxawoon nañ pour kii. Ñenn ñi nag utiliser nañ yenn yi, yàq salteel seen tour, ñenn ñu def seen kii li comprendre ba nga xamante ni bi doy na waar. Donc nag Lamine nag nekkoon na koo xam ne bi mu fi nekkee gis nañ ci ñi nga xamante ni bi mooy wàllu kii, am na ñoo xam ne ñi ngi àndoon ak Senghor, ñenn kilifa yi tamit ànd ak ñi nga xamante ni bi moom la ñuy wax kii. Mu nekkoon daal affaire yoo xamante ni bi à l'époque amoon na, mais daal li wër te wër daal mooy niñ ko war a xamee dëgg-dëgg, pour man daal des na.
Waaw, parce que loo xam si Lamine Gueye.
Loolu mooy kii.
Waaw, xam naa damay jaajëfal saa xam naa am na fu bari foo xam ne dinañ fa bokk gis-gis. Fatima, dafa am lu ñu réeree loo xam ni li tax ñu réere ko, ñi ñu jiitu ñoo tax ñu réer. Te li Hadj Fallou Cissé, yàlla na ko Yàlla yërëm, daan wax, nee na li nga réere, ki la ko réeralal, lu tax mu réeral la ko dafa am lu muy làq ci ginnaaw. Mooy souvent ku mel ni Lamine Gueye, bu dee nit la woon koo xam ni ku amoon xam-xam la, ku mën a jëriñ Sénégal la, ku amoon benn vision la ci wàllu politique ak ci ni àdduna di doxee ak naka la ñuy def ba xam-xam mën a yor suñu réew, naka la ñuy def ba mën a yor suñu réew ñun ci suñu xam-xamu bopp, gëm suñu bopp. Loolu bu fekkee ne ñi mu fi bàyyi ba léegi xam-xam boobu buñ continuer di valoriser nit ki, loolu mën na fee dellusiwaat. Comme tey ni ñuy gisee Ousmane Sonko génn, ñu gis ko mu nekk nit koo xam ni ci tànk yooyu la nekk di dox. Gëm boppam ci lu bari, bëgg fi am lu mu fi jëlee, am lu mu fi teg. Ñi koy xeex ñu ci bëri xeexuñu ko parce que amul xam-xam, xeexuñu ko parce que nangam, mais dañ ko fi xeex ndax lim fi bëgg a teg arrangé wu leen. Muy benn. Ñaareel bi itamit, Sénégal lu ñu wax nag wax ñi ci kujje gi, maanaam ñiy jongante, il faut ñu waxaale ñi nga xam ne tey ñun ñoo yor média bi. Ndax tey Fatima, ku fi siiw ñun ñoo la siiwal, ku fi dem ñun la. Sandiogou dafa wax ci suba kàddu gu ama am solo, muy dafa am fu mu tolloon ci média. Sidy Lamine Niass moo ko mayoon loxo pour mu mën a agsi fenn fi, ndax demoon na ba li mu yor di maanaam tumuranke na fu mu ko def, ku mel ni Sidi moo ko mënoon a jàppale mu génn. Loolu itamit dañuy toll foo xam ni bu fekkee bëgg nañ dimbali ndaw ci ndaw ñi, ci ni nga fi doon waxtaanee bés muy téere Sëñ Tuubaa ba mu bindoon ci ndaw ñi, ni ñuy def ba ndaw ñi mën a am ay valeur, am ay royuwaay, am ay delluwaay yoo xam ne dañuy dellu ci démb te du tee ñu mën a demal suñu bopp. Il faut que média bi di wane ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon démb. Waaye nag bu ñu xoolee waykat yi démb yi, ma jox la exemple bu ndaw rek. Yàggul dara am na benn indo bu ñu fi valoriser woon, doon ko dugal biir Sénégal. Sénégal yëpp bàbbee ko dem tertu ji ko, dugal ko télé yi, def ko direct. Te pourtant ci jamono jooju ñuy def loolu, amoon nañ fi Njaga Mbay, amoon nañ fi ñeneen ak ñeneen ñu way loo xam ni mbatitu réew mi la, mën a jariñ ndaw ñi, nga xam ne amul dara lu yàq réew mi. Bu fekkee nag dañu dem ba média moom it pour wane ki bees, wane ki am xaalis moo ko gënal wane ki am xam-xam, wane ki mën a jariñ réewam, su boobaa problème day am. Kon su boobaa mën na am ñaari wàll yu am, maanaam ki nekk victime, ki ko ko teg mooy ñaar: ki nga xam ni wujjëm la ci wàllu politique wala wujjëm la ci wàllu li mu nekk bëggul mu tuxu, ak ki nga xam ni média la te la woyoon démb foog na ni mënu koo indil dara. Xam nga ba léegi média yu bari foog nañ ni wane ñi ñëwoon démb, ñi nekkoon démb di wane seen xam-xam mënu leen a indil dara. Foog nañu tey ki fi nekk tey mën a indi dara, kooku moo leen mën a jàllale. Moo tax ndaw ñi ñi leen sànq ñaar la, dama gëm ni mooy seen wujj yi nga xam dañ fi nekkoon ak ña fi nekkoon te mënatuñoo jariñ, foog nañ ndax génn nañ àddina. Waaye ñu jàppale nag ay Lamine Gueye, Fatima, ñi ngi ci réew mi, moo xam ay professeur lañu, moo xam ay politiciens lañu, ñi ngi ci biir réew mi, mais doo leen xam. Saa Njóogu mi ngi koy junj ci suba, am na ñoo xam ne bu dul woon ak réseaux sociaux yi kenn du leen xam.
Affaire buzz.
Waaw, kenn du leen xam, maanaam ci côté wane bi boog kenn du leen xam, ndax dañu demoon ba yaakaar ne rajo yi ay nit rek ñoo ci mën a ñoo ci war a feeñ ci benn côté. Mais tey boo ñëwee ci wàllu réseaux sociaux yi, dafa am nit ñoo fay gis ñoo xam ne ay boroomi xam-xam lañu, mais amuñu woon sens pour génn. Mais Yàlla indi leneen loo xam ne dafa am leneen lu mu wane, nga jékki-jékki gis ko xam ne nga naan: mais kii fan la nekkoon? Tey bari na ñooy dégg ci rajo ak télé yi, ñu ngi leen gisee à travers internet. Kon maa ngi ñaanaat nii nga ko defee tey, muy lu am solo, kàddu mag ñi. Te sëñ Baara maa ngi ko dégg léegi mu koy junj, kàddu mag ñi dafa am doxin mu war a doxee, maanaam kilifa diine yi ni ñu liggéeyee ba am fu ñu teg. Am na beneen nag turbine boo xam ni beneen côté la nekk, parce que ndaw ñi nga jël sànq, maa ngi dégg ñu ne xamuñu Lamine Gueye, xamuñu ko, te pourtant bu ñu leen ko wanee rek, defe naa am na lu bëri loo xam ne war nañ ko ci mën a jàng, ndax Sénégal manqué wul nag ay valeur, manqué wuñu ay royuwaay, manqué wuñu ay delluwaay. Li des rek mooy nañ ñu ko wan. Ba ñu baax de, mais dañ ñoo wanul mbaax, fekke wuñu fu ñu koy waxtaanee, kon duñ ko mën a xam ay, parce que ay magi jàmbur lañ ñuy wan.
Merci beaucoup soay bu rafetlu kàddu gi, Cheikh Bara.
Am na solo. Tey moom yaa ngi waxtaan ci mag mu am solo, mu amal njëriñ réew mi. Moo xam ne xam naa da buñ ko day taaraxel. Man sax barki démb rek maa ngi koy wax saa njóogu sànq, barki démb rek damaa jékki-jékki rek ma ne xaaral ma dem Soumbédioune siyaare ji. Bi ma demee dem ba moom barabam laa njëkk a dem, toog fa ñaanal ko. Fàtte woon naa ne sax ci anniversaire am lañ nekk nii. Pare dem ci ñaañe Pereira mi nga xam ne mooy yaay Cheikh Anta Diop, astaghfirullah, Blaise Diagne ak ku mel ne ay ñooñu ñëpp ñu ngi foofu ci armeel yooyu di Soumbédioune. Bu ko defee nag, Lamine Gueye mii ngay waxtaane dafa nekk koo xam ne mag la woon, mu nekk ci réew mi, bokk ci magi intellectuel yi nga xam ne ñi njëkk a dégg tubaab ci réew mi, di bokk ci administration, maanaam fonctionnaire yi njëkk ci réew mi ci la bokk. Baayam mi ngi tuddoon Birahim Gueye, nekkoon ku ab commerçant bu mag ca Ndar, amoon wërsëg lool. Bi mu gënee àdduna mu jàngal ko. Mi ngi ñëw, mi ngi juddu 1891. Politique andoo nag ak ñoom Ngalandou Diouf, ñoom Blaise Diagne, ñoom Blaise Diagne, ñoom Ousmane Socé Diop,
ñoom Senghor.
Ñoom ñooñu la politique andool. Ñoom nag ñoo ko mag, parce que Ngalandou rek magee na Lamine Gueye 16 ans. Bu dee ku mel ne Blaise Diagne magee na Lamine Gueye lu mat 20 ans. Mais njàmbaaram ak taxawaayam mooy tax booy déglu sax day mel ne ñoom ay moroom lañ woon, ñoo daan ànd. Mais ñoom ñoo bokkoon di taxaw. Blaise Diagne, première révolution bi njëkk am ci politique ci Sénégal muy 1914, nga xam ne ci la nit ku ñuul njëkk a jël, la njëkk a jongante ak tubaab ci wàllu politique, gañe ko fii ci Sénégal. Nga xam ne sénégalais yi booba lu ko jiitu dañ daan fal tubaab. Ci année 1835 lañ njëkk a def ay élection ci Sénégal, mais ba 1914 amul benn élection bu mas a am boo xam ne ak nit ku ñuul bokk na ca jongante ba wala mu gañe ko. Bi Blaise Diagne jógee France ñëw 1914, dafa ñëw gis ku ñuy wax Ngalandou Diouf. Li tax Blaise Diagne gañe woon élection yooyu laa la bëgg a wax rek, nga xam ne taxawaayu Lamine Gueye mooy Blaise ci boppam dafa yor ab tubaab muy soxnaam, mu dëkk Gorée, te booba Gorée ak Rufisque ak Dakar ak commune de Dakar rek ñoo daan ak Ndar ñoo daan wate. Lamine Gueye moo taxoon mu gañe Ndar, Ngalandou tax mu gañe Rufisque, moom dëkk gi mu dëkk Gorée tax ko mu gañe biir Dakar. Soxna si mu yoroon mu nekk tubaab tamit taxoon na tubaab yi mënaluñ ko woon lu bari, mënuñu ko woon a jëw, ndax genn wàllam ay doomam métis lañ, te genn wàllam gi mu gi ko gën a jege sox kii la. Mais da ngay gis ne bi mu àndeek Blaise Diagne ba Blaise jël élection yi gañe ko 1914, bi ñu demee tuuti rek Blaise dafa commencé ci wàllu commerce mu rëkk lëkkaloo ak les Marseillais yi fi nekkoon, di leen defal ay privilèges. Lamine Gueye ak Ngalandou dañoo gisoon ne ak ku mel ne Ousmane Socé dañ ne woon yow Blaise da ngaa wor Sénégal, parce que bu fekkee dañ la fal nga xëccoog tubaab yi gañe leen ba noppi, nga jëlaat privilège yi jëm ci wàllu commerce di ko joxaat tubaab yi, dañ lay bàyyi. Daal di koy bàyyi. Nga gis ne teguñu ci dara, donte gañewuñ Blaise sax, parce que dafa nekk ci nguur gi ba faatu. Mais bi mu gaañoo da ngay gis ne Lamine Gueye, Ngalandou moo mujj jël poste boobu. Te itam Lamine Gueye bi mu bàyyee Senghor dafa bi mu bàyyee Blaise dafa dem ànd ak mbokk ndar-ndaram muy Ngalandou Diouf. Bi Sénégal jógee foofu dem ba nekk am indépendance, nekk na tamit maire Dakar fii pendant 16 ans. Nekk na ko maire Dakar, 1945 la ko jël ba 1961. Lamine Gueye moo nekkoon maire Dakar. Loolu nag suñu.
Ah, mais dafa dëkk ci dëkk bi, Sandiogou.
Non, mais li mu def, c'est extraordinaire. Cheikh Bara, yow kay, yow am nga historien tey. Cheikh Bara, yeggaleen.
1961 la jóge ci maire Dakar. Loolu tamit nga gis ne suñu politique léegi da ngay gis ñu ne Aliou Sall dëkkul Guédiawaye wala diw dëkkul Dakar, bu mu fi jël mairie.
Ah, yow kay sa
Moustapha Cissé Lo Touba la dëkk, du jël mairie Dakar. Yooyu yëpp suñu delloo ci bu ñu introsé histoire Sénégal, Lamine Gueye ndar-ndar la, ñëw na nekk maire Dakar. Dégg nga?
Pendant 16 ans.
Pendant 16 ans nekk na ko maire Dakar. Bi ñu demee ba def premier gouvernement bi njëkk a am, la jël maire Dakar, la jël assemblée nationale Sénégal nekk fi. Renouvelé nañ ko tamit assemblée bi quatre fois. Bi muy faatu ci la moom moo nekkoon président assemblée. Ak faatoom tamit mi ngi nekk le 10 juin 1968, mooy année bi Serigne Fallou gaañu. Da ak faatoom tamit dañoo bu amoon lenn luñ ko mën a méngaleel ci suñ jamono ji, mooy bi ñuy ouverture Masalikul Jinaan. Ci dayo ak mbooloo mu génnoon
ñëw
ñëw gunge ko. Jaarale ko rue William Ponty, ñëw indi ko place de l'Indépendance. Keroog Senghor def na discours ak Guèye mi nekkoon adjoint, mi nekkoon vice président assemblée, nga xam ne moo toppoon ci moom, moo ko remplacé, ak soxnaam ak mag ñu bari ci lébu yi jóg defal ko ay témoignages yu am solo. Pare ànd ak moom gunge ko ba ci.
Maam Abdou tamit.
Maam Abdou Abdou def fa discours boo xam ne ba léegi fii Nit mënu ko fàtte, ak kilifa diine yu bari teew nañ fa, waaye maam Abdou moo ko taxawu.
yëkkati woon na ci ay Discours ba léegi.
Extrait bi
moo fa def discours bu doy waar, boo xam ne kenn mënutul fàtte discours boobu. Te boobu mi ngi ko defoon ci booba Lamine Gueye mi ngi tëdd ci kees toog, mu toog, mboolem personnalité Sénégal yépp taxaw. Muy képp ko bokk ci gouvernement bi ak notable yi lébu yi, muy grand serigne Dakar bi fi nekkoon, ak sëriñ yi diine yi Sénégal yépp ñu ngi woon ci jataay boobu. Ndax Lamine Gueye mi tëddoon moo toll ci dayo boobu. Dañoo wax ne sax ci mbooloo mi dañ ne Kaolack ak Thiès, nit ñi dañ doon dugg Dakar ci ay oto ba mel ne maanaam ab xew-xew bu rëy moo am Dakar, ngir ñëw fekke si denc boobu noonu, muy biñ koy jëbal boroomam. Ci di soin boobu lañ ko yóbbu fii ci armée li Soumbédioune, lañ ko fa denc. Boo ñëwee ci armée li, boo duggee rek, ki lay féete gauche mooy Lamine Gueye. Balaa ngaa dugg ci côté am, yaa ngi gis Blaise Diagne moo fa nekk. Mu nekk daal nit koo am maanaa, koo xam ne liggéeyal na Sénégal liggéey bu am solo ci taxawaayam, parce que mi ngi juddu 91, mi ngi entré ci politique 1923. Nga xam ne daanaka à l'âge de 30 ans rek commencé na di activité, ay activité politique am. Jógewu ci, jógewu ci, jógewu ci ba keroog ni muy faatoo, ni muy jég ni muy wujjee.
Mais Cheikh Bara, bi ñuy bind livre histoire yi war na.
Man
histoire Sénégal.
Non, en fait En fait lii daf ci baax, c'est pas muy des fois te à chaque fois je dis day indi contribution yoo xamante ni vraiment dina neex a déglu.
war na la woo.
Et puis man vraiment amatuma sax lu ma ca wax vraiment, parce que bëggoon naa, li ma ci bëgg yokk rek mooy, li ma ci bëgg yokk rek mooy ku mel ni Cheikh Bara wane na beneen facette am, parce que aussi dañ koy teg comme ku mën a faj nangam ak nangam, mais teewul aussi ngay gëstu sa réew, teewul ngay seet say mag réew yu baax. Maa ngi koy wax, bu fekkee ni moom mooy premier juriste noir Afrique française, bu fekkee ni loolu am na, yoolu yëpp am na, man dama ni ne xoolaat suñu programme école di ay mag yoo xamante ni li ñuy dem, d'accord, mën nañu wàlliyaan, mais aussi ñu xoolaat programme yi, inséré ci yi nga histoire yi nga xamante ni sunuy wa nga ni.
Li ma waxoon nga nekk.
Ah.
Waxal sa wax te bàyyi waxu jàmbur.
Waaw, xam naa daal li ma ci bëggoon a dolli rek mooy comme ni Sa Ndiogou wax, daf ci am loo xam ne nag mën nañ ko accuser suñu intellectuels yi nekk ci Sénégal.
Lan?
Mooy ñàkk gi ñu leen ñàkk a xam. Mais am na ci loo xam ne tamit ci télé yi la ak programme télé yi. Parce que néew na nga seetaan benn télé mu lay wax ci démb. Loolu moom dafa néew. Néew na tamit ci li ñuy waxtaane ci démb. Su maanaam li démb waxtaan ci démb li muy néew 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 ci télévision yi tamit, néew na ñu jël ku dul ab sëriñ toog ci télé yi di ko waxtaane. Donte man sax ci famille marabu laa bokk. Mais loolu moom wax dëgg Yàlla war nañ koo xoolaat ci programme yi. Parce que Sénégal nag démbam du ay sëriñ kese. Dëgg la, ñoom Sëriñ Fàllu ñi ngi fi woon.
Mais Serigne Fallou mi ngi fi woon yor prix, nekkoon autorité spirituelle bi. Mais noonu la amee woon ñu nekkoon autorité temporelle. Nga xam ne ñoo yoroon wàllu doxalinu àdduna bi, Sëñ Fallou yor kii bi. Mais bu fekkee dañoo ñëw dagg ko ci digg bi, di waxtaan ci Serigne Fallou kese, bàyyi Senghor ak Lamine Gueye, di waxtaan ci Mame Abdou, bàyyi Senghor ak Lamine Gueye, day mel ne dafa am benn parti bu nga xam ne bu yàggee dañuy réer.
C'est vrai.
Te àdduna bu lu complété wul rek du mat.
Il faut, parce que ñoom ñëpp dañ daan travailler ensemble.
ak sëñ Babacar Booy waxtaan ci ñoom rek, Lamine Gueye, Senghor, faw mu ñëw. Parce que ñoom dañ doon taxaw ci nit ñi ci gën niveau bi gën a kawe. Bi si des mooy du Lamine Gueye kese lañ réere. Tey jii néew na sénégalais booy laaj ne ko Yelli Manel Fall mooy kan.
Du ko xam.
Du la ko wax. Te ci intellectuel yi taxawoon di jariñ réew mi ci la bokk. Ousmane Socé Diop tey ñu bari xamuñu ko. Blaise Diagne, Ngalanu, Wal Jooja, ñoom ñëpp réer nañ.
Dañuy dégg rek mais duñu xam exactement mooy seen
gën a fort nga xam ne mooy l'homme fort Afrique, muy Cheikh Anta Diop. Nga xam ne man damay wax ne télé bu nekk waroon nga chaque jour nga jël 2 minutes, jël benn jàngale ci jàngale Cheikh Anta nga waxtaan.
Dafa mel ni sax yow Cheikh Bara dafa kii parce que si moom la moom, voilà, parce que moom la ñu war a jël suñu prochain numéro incha allah.
Yéli Manel
Waxtaanee ki nga xam ne mooy Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, ah waaw.
Voilà, c'est important. Dem nañu université xool, parce que étudiants yi aussi ñu ngi nekk université Cheikh Anta Diop, mais ñu si bëri xamuñu.
Ñu bëri ko gëstuwun sax ci moom.
Dinañ si ñëw parce que après ñoom tamit dinañu dem xooli ji étudiants yi seen taxawaay ak
Di wax rek kii di ko way nii mooy Ablaye Mboup.
Ablaye Mboup, waaw.
Nekkoon comme jamono boobu moo tolloo woon ak ñoom Thione Seck yi, ñi ñëpp moo leen jàngal.
Sadio moo ñu fàttali.
Biñ fi jógee moom moo ko way way rëy bi nga xam ne ba léegi.
Boobu ñoom coon booy la ñu.
Waaw, ah waaw, moom delloo na ko njukkal sax ni ci keppaaram la jàngee lu bari.
moo leen
La jàngee.
D'accord, Fatmata, mu mel ni am na solo, xajul ci 30 minutes.
Xajul ci 30 minutes comme li ñu doon wax sànq rek, parce que voilà, liñ si wax, liñ fi war a wax yëpp moom moo bari. Noonu lañ koy toppee incha allah. Dinañ ñëw aussi ki nga xam ne moom mooy Cheikh Anta Diop suñu prochain numéro. Li lañ fi indi woon tey jii, di leen jaajëfal ba beneen alxames incha allah.
En tout cas li nga indi am na solo bu baax a baax, da ciy baax. Cheikh Bara, yow it ñu lay jaajëfal bu baax a baax. Rek ngeen jox ñu tampon pajum cosaan, Cheikh Bara Ndiaye ak Sandiogou Mbengue seq waxtaan.
Macha allah, macha allah, shukran, shukran, shukran. Ñi ngi amaat mbégte ak kontaante di ñëw ci sama rubrique bii nga xam ni moom la ñuy wax pajum cosaan.
Du sa rubrique.
Rubrique bi ma ciy ànd. Bàyyi leen wax ji. Rubrique bi ma ciy ànd ak ki nga xam ne moom la ñuy wax Cheikh Bara Ndiaye, borom def gis, historien mi nga xam ni macha allah tey bi nga xamante ni bi dugg na ci wàllu Lamine Gueye ak li nga xamante ni bi moom la ñuy wax wàllu histoire Sénégal. Jàpp naa ni Iba Der war ngaa woo Cheikh Bara bi ci wàllu histoire ngeen waxtaan ci. Cheikh Bara, ñu ngi lay nuyuwaat encore une fois.
Waaw, auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Fala taxlamu nafsun ma uxfiya lahum min qurrata ahyunin jasaan bima kaanu yaxmaluun. Maa ngi lay nuyu Sa Ndiogou, di nuyu mboolem ku ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew. Di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Mbacké, xalifa général di Mouride, di ci teg Soxna May Ibnu Cheikh Sidi El Mokhtar ak Cheikh Mouhamadul Moustapha di xalifa Cheikh Mouhamadul Amin Baara. Di nuyu mboolem ñi ñuy seetaan ñëpp. Tey nag di jaal waa Asalem ak waa Ndar yëpp góor gi Massamba Diop, doonoon suma xarit du boo xam ne tey dafa wàcc ab liggéey démb ci timis, tey jii lañ koy jébbal boroomam ca Ndar. Di koo xam ne daanaka kuy ñëw sama kër di fa faju rek xam nga ko toujours, moom mi ngi fa, mooy góor gu màggat gi fa daan nekk rek. Di ko jaal bu baax Khalifa Sall, parce que moom ma boole woon ak moom depuis 2015. Mu doon faju ay tànk, Yàlla dogal ci biir faj mi miineel dugg. Ba mu dem ba nga xam ne amul bis bu set.
Waaw.
Foofu lay xëy ba añ ba noppi dem. Amul benn jour, 3 jours yi ma ko gisul daanaka moom lañ mës a tàggalikoo depuis 2015 ak léegi.
D'accord.
Bi ma yónnee sax lañ ne ma dafa xaw a tëdd, démb la wàcc ab liggéey. Maa ngi koy jaale ñëpp. Mooy pour ñi fay ñëw ñi ko xamul rek, mooy paa bi ma daan poñe di bëree ak moom lu bëri rek. Fu ma masaan gis dama koy poñe parce que am Njóobeen la woon.
Yaa ko doon poñe.
Dama koy poñe di ko daan ko sonal la toujours.
Jàmm la woon.
Sama góor gu baax la woon. Tey moom wax dëgg Yàlla am naa métit, waaye di ko ñaanal bu baax suufas Ndar woyof ci kawam.
Amiin, amiin.
Di ko jaalee njabootam gépp.
Amiin yaa rabbal aalamiin. Voilà, kon ñi ngi woon li Cheikh Bara wax, ñi ngi jaal góor gi, ñi ngi jaal njabootam yëpp, di ko ñaanal vraiment Yàlla na ko Yàlla xare ci àjjana yu kawe vraiment. Cheikh Bara, dañu nekkoon keroog ci wàllu rab.
Dafa mel ni yitteel na ñi nga xamante ni ñooy sénégalais yi trop, parce que mbir la moo xamante ni bii mbir mu doy waar la. Mais man dafa am loo xamante ni dama koy faral di gis ñu wax ne diw maanaam dafay nit koo xam ni daal maanaam dafa def ay sacrifice. Jël ci ak njabootam. Daal day wax ne dafay joxe. Léegi li muy joxe noonu pour am ak koom ak yooyu, li mu koy jox rab la koy jox wala ñan lay jox pour kii? Parce que tamit par exemple nga gis dugg ci kër, gis fa benn xale ba dañuy wax na dañ am na doom bar borom barke ba dañ leen di tuumaal lu mel noonu. Daal di wax ne loolu, mais est-ce que loolu ñi ñu koy tuumaal ñëpp c'est parce que dañoo am alal rek moo tax ñoo mel ni daal comme ni ñuy jiiñee nit rek kër gu yorul dara ñu ne leen dëmm. Par exemple yi nga gis nit ku am xaalis rek ñu ne ah dafa tey la doom ja, te fekk ne mën na bañ a demee noonu yooyu nga xamante ne bi moom la ñuy wax. Wa ilaa loolu ndax dafa am dëgg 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 wala déedéet façon yooyu.
Waaw, di fàttali rek ñu ngi woon ci benn thème.
Waaw.
Boo xam ne ci lépp lu laaj ci mbirum rab ak jinne.
Waaw.
Bi passé sax dafa am tuuti lu xawoon a dévier thème bi, mooy problème mu kër googu doon tàkk foofu ci Kër Massar. Moo taxoon waxtaan bi tëdd noonu, mais dinañ ci ñëw tomb par tomb parce que yii nga laaj yépp dafa nekk yoo xam ne dafay mat a leeral.
Waaw.
Parce que def waxtaan nii faj baax na, waaye di ko defee noo xam ne da ngay jàngal nit ñi.
Waaw.
Pour bu ñi xam daal ci li ngay maanaam ci yi ñuy dox ñu xam naka la demee. Ak réalité yi nu mu tëddee. Parce que souvent nga gis nit koo xam ne ay rab daf koy jàpp.
Waaw.
Dafay def nii lu ci gën a bari.
Waaw.
Xam ne da ngay gis loxo bi day def nii, wala ñu jàpp loxo ak tànk.
Waaw.
Nga xam ne dafay soox. Wala sax ñu jàpp nga xam ne da ngay gis nit ñoo xam ne nii def am déformation.
Jàpp gémmiñ, Waaw.
Di génnee ay yuut lu bari.
Waaw.
Yooyu noonu rab da koy def nit. En général loolu li koy gën a def mooy fajkat boo xam ne sart yi muy seqanteeg jinne yi respecté wu Wala mu bàyyi ay rab ci ginnaawam lu mel ne ay xamb.
Respecté wu ko.
Ñim bàyyi ginnaaw wutu ko sanru dugg yooyu. Ñoom ñoo koy def. Amaa nag dem ci ab fajkat.
Waaw.
Daal di jël sa doom jox ko ko.
Waaw.
Mu dugg ko pour nga am xaalis yooyu moom saa njóogu.
Waaw.
Du dëgg.
Du am.
Loolu moom du amul lu ko jegee am.
Parce que yow li nga expliqué nii sax kër goo gis pareen saa yi borom kër ga am xaalis, nga gis mu am doom ju mel noonu, la plupart dañuy wax ne dafa yoole njabootam.
Déedéet, yoolee loolu amul fenn.
Kon loolu amul.
Déedéet.
Ah.
Loolu amul ci xam-xam.
Kon loolu mënta ne.
Déedéet, amul. Xam nga dafa am yoo xam ne nit ñi dañ ko wax ba mu xas ba mel ne lu jàll.
Waaw.
Mooy booy muuru doo ami rab. Ay affaire de mercure boo ko amee jinne yi dañ lay dóor, ay affaire wu dóor la daal. Mais dafa dem ba mel ne lu installé wu, yooyu yëpp dinaa ci ñëw. Mais saa njoogu yow nga bëgg xaalis, jël sa doom man koo tayle fii, loolu amul.
Amul digaaleeg jinneeg yu mel noonu amul.
Déedéet.
Digaaleeg jinne la sa ñetteelu doom laa soxla pour après nga am ñetteelu doom, waaye sa ñetteelu doom ba man nga koy jox léegi dinaa la jox nangam ci alal, lu mel noonu amul.
Déedéet, loolu amul. Amul ci xam-xam.
Kon daal alal ñi yëpp kon
Ñu am alal mën nañoo am, am nañu doom ju lompañ, am ñu am alal am doom ju lompañ.
Waaw.
Waaw, loolu moom dafa am. Man xam naa ñu bari amuñu lu ñu reere.
Waaw.
Te dañoo am doom ju handicapé ci seen biir kër.
Mais foofu saa ñëw mu baal ma foofu ma laaj ko bala.
Ne dafay ànd ak moom. Mooy mën naa xëy bëgg nga sarxe gura, sarxe woo ko, mu song la. Mën naa xëy comme par exemple di bëgg ngay sol couleur bu xonq.